Lépp loo xam ne ndigal la, rawatina ku mel ni Sëñ Tuubaa digle ko, leeral na nan lañ koy defee. Du wut sëñ bi dafa wax ne 18 ci weeru safar bu ñëwee na ngeen ko màggal ne pat, wala bu ñëwee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nang ma ci sant la Yàlla, ne yem leen foofu kese, leeralul nuñ koy defee, déedéet. Sëñ bi da cee teg ne li ko dalee ci ginaar ba gileem na ngeen ma ci sant la sama borom, ndax boromam da ko cee defal loo xam ne moom Sëñ Tuubaa dafa xeeb boppam ci ni mu war a sante Yàlla ba wut ci ndimbal. Moo tax bokk na ci li siiw mooy lenn képp lañ gis Sëñ Tuubaa sàkku ci ndimbal, mooy bi ko Yàlla defalee tawféexu gaaral ko bis bii, baaxe ko bisam bu tedd bi muy 18 ci weeru safar. Sëñ Tuubaa di ko ci sant, di ko ci gërëm, xeeb ci boppam, mu sàkku ci ndimbal ci mbooleem mbokku taalibe, mbooleem koo xam ne mbégu sëriñ bi sa mbég la rek. Sëñ Tuubaa nee na bis bi saa bu agsee na nga ko ci santale boromam. Ndax li ma wax sànq ne ay nattu la déxalanteeg boromam. Jàngal nañu ci Masaalikul Jinaan ne inna ahabbalaahu ubaydahu bi nikbati ibtalaahu, Yàlla kim gën a bëgg ci ay jaamam daf koy teg ay nattu. Te sëriñ bi li mu bëgg ci Yàlla nekk lu kawe, ndax ku xool Sëñ Tuubaa ni mu dundee, xool ay jaar-jaar, di nga xam ne yitteem ci Yàlla foo ko natt weesu na ko, yitteem ci liggéeyal saa salaam foo ko natt weesu na ko, yitteem ci liggéeyal alxuraan foo ko natt weesu na ko, yitteem ci defar doomu aadama foo ko natt weesu na ko. Mën nañu defar doomu aadama képp la fi sëriñ bi nekke woon ak lu koy baaxal diggante ma boromam, loolu mu liggéeyale ko yonent bi saa salaam. Waaw, su ko defee nag nattu yooyu dañul moom Sëñ Tuubaa keroog bi mu génnee Mbàkke Baari di dolleeku. Te bàyyi leen xel ne 18 ci weeru safar la sëñ bi génnoon. 18 ci weeru safar fu mu dellusee, suñ borom nattu yam ko ca tegoon daaw, bu déwénee daf koy ful. Noonu dañul di yokk, dañul di yokk ba Sëñ Tuubaa def lu jege 8 at Gabon. Tubaab bi ko génnee woon xëy moom Sëñ Tuubaa ne damaa mujj mel ni xal wu tàng jër ci seen digg loxo. Looloo sabab ñu delloo si sëriñ bi. Biñ delloo si sëriñ bi, sëriñ bi diir bu gàtt la amaat ci réew mi, ñu daal di koy génnewaat yóbbu ko gànnaar. Gànnaar googu dañul saa bu 18 ci weeru safar dellusee suñ borom di fulaat nattu yi ba diir bi mu war a def gànnaar mu def ko fa. Ca lañ ko jëlewaat gànnaar indi ko Ceyeen Jolof, résidence surveillée. Sëriñ bi defaati fa ay at, wax nañ 5 at def na ko Ceyeen, def na 4 at gànnaar. Ginnaaw gi lañ ko jëlee Ceyeen Jolof indi ko Njaaréem 1912. Imaginaire kañ la sëñ bi julli ci géej gi, tukki ci géej gi 1895. 1902 mu ñibbisi, ñu yóbbu ko gànnaar, yóbbu ko Ceyeen Jolof, mu def fa 8 at soogay ñëw Njaaréem 1912. 1912, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ba 1921. Wax nañu ci la Sëñ Tuubaa génn wax ne bis bii di 18 ci weeru safar naka jekk saa bu dellusee ay nattooy dolleeku ci moom. Bis ni ki tey nag boromam xamal na ko ne nattu dootul ñëw sàkkaa di dolleeku. Benn nattu boromam dootu ko ko teg, waaye nattu ya daan ñëw sax da ko wuutalee ay xéewal yoo xam ne na nattu ya daan dolleekoo à partir de 1921 bii nga xam ne ci hijriya moom la ñuy wax atum talsasin. Lépp loo xam ne xéewal la bu ko boromam defal ci 18 ci weeru safar daf koy dolliwaat te du dañ mukk di am ba faaw nag. Lii la sëñ bi di sante boromam, xeeb ci boppam ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma ci santale Yàlla. Boo ma ci santale Yàlla, li ma jëlee ci sama tukki ba du la ump. Kon mën nañu lii moo sabab màggal gi. Bis ya ko nattu ya daan dolli koo, bis ya ko nattu ya daan dolli ko mu 18 ci weeru safar, bis yooyu leen nag la koy suñ borom xamal ne ko nag dootul am nattu buy ñëw, waaye ay xéewal lay ñëw te du dañ mukk di dolliku. Moo tax nga dégg sëñ Moussa Ka ne Bamba neewoon na samay mbir ci duniyaa, lu mujj a ñëw ëpp la wéy ca mbóot ya. Loolu lu Yàlla defal sëriñ bi la, dig ko ko te noonu la ko matalee. Te ko xool yoon wi ni mu doxee di nga xam ne sëñ Touba boromam la mu ko diggoon def na ko. Touba doo fi gis infrastructure boo xam ne colonisateur bi moo ko fi bàyyi, te tey mooy deuxième grande ville du Sénégal, te moom sëñ Touba moo ko sanc. Boo ko xoolee développement économique, développement social, développement culturel, nga xam ne murit gi ci ni muy doxee di dolliku saa su nekk, di nga xam ne ki sanc lii woote lii, waaw, wax dëgg Yàlla juboo na ak boromam ci lépp. Yàlla gërëm na ko de, nee na sëñ Tuubaa wax na ko de, nee na naxuma sama borom ca na ma ko doon liggéeyalee, waaye moom it naxuma ci nim ma fayee. Moo tax ma ne war nañoo jàng ci sëriñ bi li ñu naan détermination. Nit ki boo amee objectif da ngay fexe ba Bépp jumtukaay bu lay dimbale ci nga atteindre sa objectif, nga doxee ko, waxe ko. Te sëriñ bi lii la def, jàmmaarloog tubaab bi, doxee ni mu war a doxee, nga xam ne nee na ragalul ku topp ay tànkam. Waaw, nee na ku topp ay tànkam boo dellusee lenn loo koy xeebee doo ko ci gis. Waaw, nee na caalituma fa, caalituma fa. Kon wane na jom, wane na ngor, wane na fullaak fayda ci liggéeyal boromam, ci liggéeyal yonent alayhi salaatu wasalaam. Waaye boromam it nee na naxu ko ci fay gim ko fay. Su ko defee nag loolu la ko fayee bis bi. Moo tax mu ne niñ koy defee weesuwul li ko dalee ci ginaar ba gëléem, ñu santale ko ci suñu borom. Moo tax bisub barkeelu la, bisub tawhiid la, bisub ndam la ci sëriñ bi. Te nee na képp koo xam ne nii mu ko waxee ci berndeel jaami Yàlla yi defee nga ko noonu, lam jëlee ci tukkeem bi ci géej gi du la ump. Kon ni ñuy màggalee weesuwul tuur deret ngir berndeel jaami Yàlla yi. Moo tax may faral di wax ne lu ama am solo la, bàyyi ko xel ci bis bi. Sëñ Tuubaa loolu la ci joxe woon ndigal. Biñ ko defee ay at nag ba ci xilaaf ak sëñ Mor Moustapha, ginnaaw bi sëñ bi ñibbee Touba, moom it na ko sëñ bi digle woon noonu la ko wéyalee. Moo tax man naay faral di wax ne sëñ Tuubaa mosta màggal see Touba, mosu koo def. Diiru màggal yi mu fekkee yëpp njaareem la, te sëñ bi dane woon fu fi taalibe nekk mu defe ko fa. Ni la daan demee. Waaye ci xilaaf ak sëñ Fallou ci la ko wootee Touba nag. Moo tax may leeral ne màggali ak màggal bokkuñu. Màggal mën nañ ko defee fu ne, te defee nañ ko fu ne. Sëñ bi it njaareem la ko daan defee. Waaye buñ nee màggal si, xel yëpp daj Touba. Loolu nag sëñ Fallou bi mu nekkee xalifaam di sëñ Touba ci kaw suuf, ca la woote nag nañ ko defalee ci dëkkam bi nga xam ne moo ko gënaloon ci mboolem dëkk yi. Waaye nan lañ koy defee nag? Mooy lam ne woon ci ganaar ba gileem. Wax na sax moom sëñ Touba ne ku ma gane si woon, maanaam koo xam ne moom sëñ bi dalaa gane si, nee na la nga xam ne loolu nga ko waroon a defal, nee na saa bu bis bi ak seen na nga ko ci defal. Moo tax mag ñi daan tuur deret lool ci bis bi, bañ dem ba bëgg koo tuddee sax tabaskiwaat. Biñ ne tabaskiwaat ba mu yegsi ci sëñ bi, sëñ bi dana bëgg ko kenn waxati, ndax man du ma sos sunna. Waaw, daa di wax ne nañ koy woowee ak màggal, maanaam sant ci suñ borom. Te ku jàng Alxuraan di nga dégg mu wax ci biir na xalilun mi ibadiya shakur, ñu néew ci jaam Yàlla ñooy sant. Waaw, kon bisu sant Yàlla la, bisub jaamu Yàlla la. Su ko defee yeneen yañ cey def ak jàng xasida ak jàng Alxuraan, sikar ak loolu, daa iman taalibe bi daf ko war. Waaw, taalibe warta gàddaay Alxuraan, taalibe warta gàddaay turu Yàlla, taalibe war naa jub, war naa sellal. Lii nag daf ko war daa iman. Waaye bis bi li ci njàmbaasu nga xam ne mooy ndigal li mooy tuur deret, berndeel jaam Yàlla te jëm Yàlla kese tax. La ca war a dolleekuwaati mooy sëñ Tuubaa ñaari ñam la yoroon, ñamuk saayir, ñamuk baatin. Berndeel leen ci xam-xam, berndeel leen ci leeru Yàlla, berndeel leen ci xam-xam bi nga xam ne moom la woote woon Mbàkke Kajoor, muy xam Yàlla ak àgg ci Yàlla. Loolu tam lu ci mat a njàmbaas la. Waaw, waaye ndigal lam joxe woon mooy fexe ba saa bu agsee na nga ci teral jaami Yàlla yi. Waaw, ci xéewal. Moo tax gis nga Touba, macha Allah, xéewal gi tubaarkàlla dem na ba daanaka am na ñoo xam ne mën nañ am ngantu ñëw Touba sax, waaye fu ñu mën a nekk ci àdduna, États-Unis, Brésil, France wala fu mu mën a doon, ni ñuy màggalee mooy fexe ba berndeel jaami Yàlla ya. Su ko defee xasidaam yi nga xam ne moo ko bindal ca loxoom ñu jàng ko, alxuraanu Yàlla ji nga xam ne liggéeyal na ko liggéey bu rëy rëy ñu jàng ko itam, barkeeloo ko ci bis bi. Waaw, su ko defee mën nañ ne lii mooy sart yi nga xam ne képp kuy màggal war na la. Lu mu gàtt gàtt war ngaa góorgóorlu ci Alxuraan, war ngaa góorgóorlu ci salaatu ala nabi, war ngaa góorgóorlu ci fàttaliku sëriñ bi, fàttaliku jaar-jaaram, fàttaliku dundam, fas yéene nag leer la ko ci sa dund. Waaw, bañ ne sëñ Tuubaa amul morom rek jërëjëf, su ko defee fu la neex jaar. Sëñ Tuubaa bu dee amul morom jërëjëf, kon xamal ne ni mu dundee baax, nam meloon a baax, nga jéem ci nag sa kem kàttan. Su ko defee nag bisu màggal gi indiwaat jaar-jaaram, indiwaat ay jàngaleem, mbokku taalibe yi nàmp ko, su ko defee mën koo tari ci seeni cër, lu ama am solo la. Waaw, waaye li ci ëpp solo mooy nam ko waxee woon, li ko dalee ci ginaar ba gëléem ñu defal ko ci bisam bi. Yàlla nañ ko Yàlla jekkuloo. Te nee na ku ko def ku ne moom lam jëlee ci tukki bi moom du la ëmp. Loolu nag lu ne ngi ci biir. Waaw, aj gu nangoo gi ci biir, umra gu nangoo gi ci biir, jaamu Yàlla gu nangoo gi ci biir, texe mi ngi ci biir, lu ne ngi ci biir. Moo tax dégg nga na ko sëñ Moussa ko waxee, ku màggal bisub tukkeem ba jihaar nga, aj nga, umra, am nga yool ba, yool ba la wax. Waaw, te loolu day am di. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne boo jullee suba ci mbooloo, toog téye sa kurus di sikkar ba jant bi fenk, kunta misla man xat xajja waxta marra fi zaaka zaman. Waaw, mel nga ni ku aj Màkka, mel nga ni ku umra ci boobu la jamono. Wa in tusalli subha fil jamaa suma jaalasta zakiran li taa ila tuli ashams kunta misla man xat xajja waxta mara fi zaaka zaman. Sëñ Tuubaa dane boo jullee waxtu suba ci mbooloo, toog téye sa kurus di tudd Yàlla ba jant bi fenk, mel nga ni ku aj Màkka, mel nga ni ku umra. Kon yool wa kay war nañ ko mën a am bis bu set.
Yool woowu nag nga xam ne ku aji moom ngay am, ku umra moom ngay am, moom la sëñ Moussa Ka ne bis bii tey di màggal li ci sëriñ bi digle, képp ku ko jëfee loolu am nga yool wa. Lu mën a nekk la, te lu ko raw sax mën nañ ko ci amee. Lii kese la. Moo tax jërëjëf sëñ Tuubaa, yàlla nañ ko yàlla fayal.